Voilà, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi. Egsi naa nag ci box bi nga xamante ne suma bergerie la. Su ma nee suma bergerie la, maanaam dama jaxasoog borom, muy xarit, di wëllëre, di am di jàmm, di nit ku baax, une personne sans façon, pétrie de valeur, vraiment un homme pertinent, vraiment bokk ci ñi nga xamante ne tey l'histoire de l'élevage du Sénégal bind nañ ci turam ba mu jeex tàkk. Bayna Touré, borom bergerie Touba Xayra. Mbokk yi, xarit yi, c'est avec beaucoup de plaisir lay ziar champion bi, naan ko nag Bayna, ah, gis naa ne sa sujet yi, ah, tas nañu ci biir Médina, macha Allah. Loolu nag nekk lu sedd xol, vraiment lu rafet. Borom Cap des Biches mi ngoog, champion bi, ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Bëggee la.
Di la bëggee.
Félicitations.
Merci beaucoup.
Félicitations.
Merci.
3 jours Médina yi, défilé yi neex na, waaye li ma ci gën a neex mooy njabootu sa champion yi jógee fële nga xam moo di Cap des Biches, jógee bergerie Touba Xayra, dañu fee saf-saf kër Serigne Fallou. Ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, coach, di la bëggee yow itam bu baax a baax, di la wax ni vraiment gis nañ taxawaay bi, parce que biñ la waxee suñu bis bi, da nga ko jël def ko moomeel, war nga ñu fi nga ñu féete, te loolu dafa am solo, ndax gis naa ni vraiment di nga fi nekk heure yoo xam ni sax neew ma ni di nga ko nekk fépp, waaye fii moom mën nañoo constater que ni nekk nga fi heure yoo xam ni dinañu dem ci ay foire yoo xam ne duñ la fa gis ci heure yu mel noonu. Donc loolu nag, ku boole nit ci boppam rek moom moo koy def. Yow moom vraiment mention spéciale, wax dëgg Yàlla, vraiment di wax ci turu GIE Médina bi yëpp, di wax ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk beral na la sant, beral la vraiment mention boo xam ne amul, am na fu muy tàmbalee mais amul fu muy yem.
Ma gis nag vraiment ci gàttal rek nga toj exposition bi, vraiment indil ñu ay sujets yu doy waar, ba pare tëbal ñu, cofal ñu tuuti ci crème bi rek, daal di ñu koy sànnil. Mais li ma si gën a neex mooy box yu bëree bëri da ngay gis ay champion ak champion yoo xamante ne ñu ngi jógee Touba Xayra.
Macha Allah, xam nga coach, dañuy élevage égal partage. Donc tey jii ñun aussi dañu fekke ci élevage yu démb, fekke élevage yu tey. Tey suñu teetewul woon ñun ba ñu egg si fii, du ñu mën a teete ñeneen ba ñu egg fenn fi. Te comme ñun dañu am ay jaar-jaar ci élevage, seqoon kook ay mag, ñu am yoon yu ñu jaarale. Tey bu ñu ñëwee ñun itam, yoon yooyu rek la ñuy bëgg a jaarale ñi nga xam ni ñoom ñooy ndaw ñi, te parce que ndaw ñi ñoom ñooy doon ëllëg ay mag. Donc bu ñu leen tegul ci yoon boo xam ni yoon bi ñu teg la ñun, ñoom bu ñu ñëwee dañuy yaakaar ni élevage du partager, te élevage égal à partager. Man loolu laa gëm te loolu ci lay dox. Damay wax ni man tout le temps éleveur bu ndaw bi fi ma koy xool mooy que ni dañ ni borom bitigu mbagg boo gis, soo xaree xol bi magasin nga ciy fekk. Mais magasin boobu nag yow yaa koy def ci moom, parce que lu tax mooy yaa koy jox lu tax mu mën a am magasin. Waaw, vraiment ñun ci dox boobu la ñuy dox. Moo tax tout le temps man damay bëgg di partager, di yaatal, di séddoo ak ñi nga xam ni dañuy bëgg di jóge ci kaw di dem ci, di jóge ci suuf di dem ci kaw. Donc ñooñu laay.
Ma fekk fi ay tëng yu doy waar, ah, ba pare nga boole ceeg benn jeune mâle bu rafet. Présenté ma leen rek.
Voilà, macha Allah, kii nii ngay jàkkaar lool moom la ñuy wax Miranda, benn mâle bu ñu naan Njàmme moo ko jur. Njàmme mooy li may wax rek ci sama départ wax, mooy partager élevage. Dañ ko doon, c'est-à-dire dafa doon lu ñu juddoo ci élevage, parce que kii papaam Papa Gueye moo ma ko jox. Te bi ma ñëwee di ko jël ci këram, bari na ay nit ñoo xam ne bëggoon nañ ko, mais bi ma nee bëgg naa, su ma yëgoon du ma ni bëgg naa. Fu ma toll ci élevage moom la. Waaw, donc ñu jógee foofu dem ci kii nga xam ne moom mooy fa l'observateur, di doomu Fadel. Fadel aussi mën naa ne la su ma ci jotee Pape Gueye Medina moo tax, parce que maa ngi moom ñoo bokk toog, ñu soufflé ma ko, ma jóg ni ko sawaay amul toogaay, ñu dem egg waxaale jënd, ma fay yóbbu. Te moom lu may def lu ne moom ba da koy yëg wala da ci ànd mooy tax ma def ko. Lépp lu may def bu ci àndul du ma ko def. Ñu jógee foofu, kii nga xam ne aussi moom itam mooy jeune mâle bi, Fadel moo ko jur moom itam. D'ailleurs moom sax moo tax ma génne baay bi, parce que am nañ ci moom yaakaar boo xam ne jàpp nañ ni li papaam def ci gétt gi moom boo moytu dina def lu ko raw. Kii aussi moom la ñuy woowe Munaas. Kii su may wax ci moom du ma jeexal, parce que lu tax mooy moom tam teraanga moo ko indiwaat sama gétt, parce que teraanga Moo tax moom mu dellusiwaat ci sama gétt, parce que tey jii kii yaayam, ah, papaam kóllëre moo ko jur. Kóllëre boobu, li tax ñu tuddee ko kóllëre mooy René Karim Ndiaye laa ko joxoon ci kóllëre, mu tuddee ko kóllëre, dem ba delloosiwaat teraanga ci ji man. Donc moo jur teraanga boobu ñuy wax ni tey. Moo tax ñii teraanga boobu moom moo leen meññ. Moo tax élevage vraiment man lépp ci kóllëre ak teraanga la. Donc moo tax ñun vraiment man ci loolu lay dox. Ah, ci wocc Yàlla xam na ni ci loolu lay dox. Man xar bu cher sax, des fois su ma koy jaay damay tiit. Wallahi léeg-léeg nit ñëw, ma waxaaleeg nit ba mu war a ñëw fay si ca la muy fay, wallahi lazim ma wàññilaat ko ci lu baree bare.
Loolu moom dégg nañ ko fu
Waaw, donc moo tax, waaw, moo tax vraiment xëy na suñu boroom di ma nag dimbali, di ma defal saa su ne loo xam ne dafay kawe sama njort, parce que nag dañ naan affaire bi balu teng si la rek. Su dee da ngaa sànni bal bi mu dal ci miir bi, donc dafay dellu siwaat ci yow. Mais bal bi ngay sànni na doon bal boo xam ni bu ñëwee du la gaañ quoi, na doon bal boo xam ni bal bu baax lay doon, bal bu nooy lay doon, te loolu moo am solo. Waaw, donc loolu nag ñun lañ gëm. Waaw, te loolu ci la ñuy dox guddi, di ci dox bëccëg, te di nag di ci invité éleveurs yëpp ñu ciy dox, parce que nag vraiment lu am solo la. Waaw, lu am solo la, parce que lii suñu borom moo ñu boole ak moom. Donc tey jii xëy na ñi ngi ci nekk, mu nekk passion ci ñun, mu neex ñu loolu, ñu ciy dund. Waaye nag nekkul loo xam ne tey jii suñu borom seetaan nañu ci leneen loo xam ni même tey buñ ko ñàkkoon du ñu teree dund. Donc kon nag nañ ko rafetal, def ci lu baax, ànd ceeg nit ñi ci lu baax, pour vraiment bu ëllëgee nettali bi doon loo xam ne lu baax lay doon, macha Allah.
Mbokki téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo, kaddu yi mu wax ci biir kaddu, ci biir wax ji daf ma daf ma daf ma dafa dafa touché intérieurement. Élevage lépp kóllëre la ak teraanga. Ci biir waxam da ngay dégg mu naan la patience, mais da ngay dégg mu naan la partage, séddale, bokk. Bay na defe naa ne loolu carte d'identité am la, ndax ñëpp xam nañ ko ci moom. Bay na samedi foog nga wax ci samedi nu ñu juddoo.
Voilà, d'ailleurs samedi ba léegi rek li may wax, donc li ñu jàng ci élevage rek moom la ñuy tari. Dañu am benn groupe bu ñu formé woon bu tudd groupe vendredi. Ñu formé ko ci Pape Gueye Medina. D'ailleurs Xarim Thiam keroog mi ngi koy wax ci panel bi, ci cérémonie bi officielle bi. Dañuy nekk foofu di fa waxtaanee waxu élevage ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin. Donc ñu jóg dem tëddi. Ñu gis ni groupe vendredi boobu war na mën a jël groupe samedi, parce que comme lii guddi la te lee xëy na bëccëg la, am na ñoo xam ne bëccëg bi la ñuy am jot pour mun a ñëw. Donc ñu jël leen aussi def ko groupe samedi. Donc vendredi bi ba léegi mi ngi dox, mais terewul dañu créé waat beneen groupe boo xam ne dañ ko tuddee groupe samedi, boo xam ne dañ koy defee Cap des Biches. Léegi sax dem nañ ba ñi nga ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ci groupe bi, dañuy wax ni léegi dafa am benn jour boo xam ne rek mooy samedi bi nga xam ne moo jiitu ci weer wi, moom la ñuy defee man sama kër. Yeneen yi ci des dañ koy def visite yoo xam ne dañuy tànn ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci groupe samedi bi, ñu dem këram doxee ko foofu. Te loolu sax dañ ko def defin boo xam ne dañuy wax ni ki ñuy fekki bu mu sonn, bu mu def dara, liñ ko sas mooy caaf, gerte caaf lañ ko saf ak ataaye, amut leneen luñ koy sas, parce que toujours dañuy bëgg rek vraiment affaire yi nekk loo xam ne dafay équilibré. Waaw, donc loolu moo tax léegi samedi bi nga xam ne moo jiitu ci weer bi rek moom laay defee sama kër, yeneen yi ci des ci kër yeneen gars yi lañ koy defee quoi. Mais nag groupe la boo xam ne vraiment ku ci dul ñëw rek mënuloo xam Li ci biir.
li ci biir. Man de gars yi daa ma leen di wax nag ngeen seede, à partir de maintenant maa ngi ci biir groupe samedi, le premier de chaque mois, le premier samedi de chaque mois, incha Allah, ca Cap des Biches. Mais également bu ñu dee visiter ti tamit dinaa taal caméra yi topp ci ginnaaw, wan leen gars yi secret yi ak ruq-ruqaat yi quoi, incha Allah rabbi. En tout cas merci beaucoup Bayna, c'est toujours un plaisir di échanger ak yow pour ta pertinence. Di la sant, di la gërëm, di la féliciter.
Non, Donc félicité bi moom dañ koy partager, parce que yow nit nga koo xam ni icône nga ci élevage, parce que nit nga koo xam ne mënuloo ñàkk ci élevage bi, nit nga koo xam ne vraiment ñëpp nangul nañ la li ngay def ci élevage.
di la féliciter bu baax.
Donc ca kaw ca kanam ci lu baax, yal na la Yàlla defal jàmm Kocc. Merci, kontaan na.
Merci.
Jërëjëf.
Mbokki téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamante ne yéen suivre chaîne bu mag boobu di Sunu Élevage TV, dinañ àndandoog yéen def liggéey bu extraordinaire à travers le Sénégal. Même s'il faut traverser les frontières, danañ traverser frontière, danañ dem Gambie, danañ dem Mauritanie, danañ dem Mali. Suñu waree tamit génn Afrique, danañ génn. Ndax lan? La bonne cause, l'élevage, rien que l'élevage, toujours l'élevage. Mbokk yi, xarit yi, élevage rek biir Sunugal, Sunu Élevage TV ak le grand Lune Mbaye.